Maa la wax loolu, Bébé Soxor daan na ko. Bébé Soxor daan na ko jël ba wul benn werante. Laay la premier combat bi gaawee, yàlla combat ji des gaawee noonu. Sëñ Papa sëñ Modou Niang moo fi jaar. Ndeysaan, stade arène nationale mi ngi noonu. Am na mbër yaa ngi ñëw di ñaan, mbër yaa ngi ñëw di ñaan. Maa la wax loolu, Bada ngi noonu, Bada 2. Waaw waaw, gaa yi ngi njëkk a dalee tibb rek. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ñaari mbëri li lamb nangoog li lamb bañ. Diggante Aziz Baboy ak ki nga xam se ne nii moom mooy Bada Faye numéro 2. Arbitre bi sifflé na, Aziz Baboy toj na nen. Aziz Baboy moo ñëwoon ginnaaw, moo waree Malika. Ndeysaan, Aziz Baboy moo waree Malika, waaye Bada moo waree ginnaaw raay. Ndeysaan, trondo Père Bada, doomi mbër jàngal bëre. Ndeysaan, ndax Bada Faye day def lam defoon digganteem ak ki nga xam se ne nii moom mooy Bébé Lac Rose, loolu ci kanam lay leer. Aziz Baboy sànni na droite. Mu nekk fausse garde ak garde normale. Maa la wax loolu. Ñaari xale yaa ngi noonu, dara amagul de. Aziz Baboy moo ngem lu weex li, Bada Faye moo ngem li am lu maanaam lu vert li. Ndeysaan, Bada sànni na, sànni na, hey. Ñaari xale yaa ngi noonu. Lan moo nar a xew? Hey. Ndax mbot la caxabal, ndax door mu daanu, loolu ci kanam lay leer. Laa ilaaha illallaah. Aziz Baboy ak Bada Faye. Diggante Ginnaaw Rail ak Malika. Aziz Baboy yoroon na jëlee ko, Bada door na. Bada door na, est-ce que door mu daanu dam? Laay, ñaari xale yi xeex na de. Hey. Aziz Baboy ci SBT Média. Xale yi bokk na si xale yi ñu génne. Bada Faye ngeen jàkkaar lool, Aziz Baboy mooy wan ginnaaw. Bada Faye, Aziz Baboy jël tànk ba daw na jël ko, Bada kor na ko, door ko, door, door, door daw. Eh, Aziz Baboy. Laay la ay waay, ñaari xale yi. Aziz Baboy daa na jël tànk bi, Aziz Baboy daa na jël tànk bi. Bada rasu mu génn, ñu xeex ñoom ñaar xeex. Mbàccam gerte ma. Mbàccam gerte ma. Ñaaj mbàccam gerte ma. Bada ngay rokas. Pusa machine ba bëgguma loolu, Aziz fayu na. Aziz Baboy, Bada Faye numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu, ba tey dara amagul de. Ba tey dara amagul. Bada ngay rokkas pusa machine bu sew.
Aziz Baboy ak Bada Faye
ñu ngi noonu de.
Arbitre atte na lamb ji.
Aziz Baboy daa dem ardo de.
Aziz Baboy dem na ardo.
Aziz Baboy dem na ardo. Bada Faye tekk na fa daa dem ci entraîneur ba. Lamb ji mënut a, lamb ji lii mënu si war a ñàkk de. Lamb ji lii mënu si war a ñàkk de, maa lay wax loolu. Siyaar naa le. Alaaji Ndoye maa ngi lay siyaare, Alaaji Papa Diagne maa ngi lay siyaare, naka yi tey? Yàlla jàmm yàgg. Waaw waaw, ñu ngi noonu. Ñoom ñoo yor lépp loo xam ne moo jëm si Serigne Modou Niang, muy Pape Diagne Seras ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ndoye. Ménard Ser. Ndeysaan. Aziz Baboy mi ngi ci ardo. Daa naa ni soow wala daa defaru ji. Daa naa ni soow wala daa maquillage ji. Saloum 2 ngi noonu, borom yëmbal mbare aca Saloum 2. Waa mais siyaar naa la. Waa mais amateur na ma ne sa combat de. Ah, dinaa la woo. Kookoy Saloum 2, borom yëmbal mare. Ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi. Sifflé na. Aziz Baboy moo ñëwoon ginnaaw, ngembo ngembo lu weex li, Bada Faye moo jàkkaarloo ñun. Moo def tent bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, SBT Média la, abonné leen. Aziz Baboy doon na jël tànk bi. Xeex nañ, ndax door mu daanu, ndax door mu daanu, door mu daanu. Ay waay, Aziz Baboy dawaat na ñëw. Laa ay waay, ñaari xale yi ñëwante nañ de. Ñaari xale yi remplir nañ seen contrat. Mat na sëkk. Ca première minute ba la contrat ba mat. Maa la wax loolu.
Xale yi mën nañoo bëre waay. Li ñaan bu fi yemoon sax mu neex.
Laa waaye du fi yem de.
Waaye mënu fee yem nag.
Wël bit gàng la amateur yi bëgg.
Lamb moo ñaa production la.
Bada Faye combat am day métti de, xaw ma nu demee noonu rek. Bada mii.
Combat yombul. Mësul bëre combat bu yomb.
Dégg naa ko mu ne deux points yi daa war a ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Aziz Baboy ne ko damaa war a am benn point.
Dama war a am point pour dabe ji.
La ilaha illallah.
Wallaay ndeysaan. Bu jaa ngi noonu, deuxième combat la de la soirée.
Waa ña nga ci am. Waa mais namu naa la sa waa ji. Ndeysaan, mi ngi noonu. Caatu Boston.
Ngeen may doon sama copain bi mooy bëre Fara.
Maa ngi ñëw ñu waxtaan. Maa ngi ñëw ndeysaan Jaga Caam ngi noonu. Le grand champion doomu Pikine. Ndeysaan. Alaaji Papa Ndiaye de bu maa ngi lay ziar. Ah, dina diib de, dañoo ñamante de. Dañoo ñamante. Laay fi ne nii tekk ne xamante ne xam nga góor bala nga koo yeb, bala nga koo yeb ngeen laale fi ne nii ku ne xam na sa morom.
Xam na sa morom. Ndeysaan tey Mass SCT Média borom deux galons yi daa yegg si rek ñu sarax ko guro mu ne man la koy takkee.
Kilo góor yi ma sarax yow laa ci takk de.
Nee na man lay takk.
Ay waay, mbër bi ma sarax kilo guro bi kontaan naa ci moom. Mbër bi ma sarax kilo guro bi yàlla ko yàlla may ndam. Xaw ma ban mbër la waaye yàlla ko yàlla may ndam ndax dama ciy takkam ñetteel. Guro daa manqué ma am ma doon wut guro.
Nee na guro amatul, guro la doon wër pour bu ma takkee. Ndeysaan moom mooy Mass SCT Média doomu yaayu Fass sama xarit ba.
Arbitre bi jox na avertissement Bada Faye, jox Aziz Baboy ku nekk benn avertissement. Arbitre bi sifflé waat na.
Sifflé waat na ci diggante ñaari xale yi. Ndeysaan Aziz Baboy ak Bada Faye ñu ngi leewtoo ba léegi. Ndeysaan Aziz Baboy ak Bada Faye, ñaari xale yaa ngi leewtoo ba léegi. Deuxième combat de la soirée, Serigne Modou Niang. Ndeysaan ànd ceeg sponsor bi mucc ayib yi nga xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, moom soxna Nafi Fallou Fall.
Ak partenaire mi nga xam ne moom la ñuy wax Sococim.
Sococim ndeysaan moom
Ak Senart assurance, ñoom dañoo yàgg sëñ Modou Niang.
Dafa yàgg ak Serigne Modou Niang.
Senart assurance ñu ngi lay jaajëfal.
Dañu doon wax.
Sococim ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, Sococim am na.
Waaye soxna na fi Fall Fall kenn moom.
Nafi Fallou Fall.
Sama yaay, sama xarit mi ngi noonu.
Kooku kenn du ko fàtte ci biir réew ndax Serigne Modou Niang.
Bilaay ndeysaan.
Muy soxna Nafi Fallou Fall, ñaari xale yaa ngi leewtoo ba léegi. Aja.
Ah, Bada Faye jàpp na.
Faye daw na jàpp.
Aziz Baba doon ñëw, Bada Faye daw na ko sirip. Lan moo nar a am?
Jàppante mais dara xewagul. Mu ngi door. Baboy ak Bada Faye. Bada Faye moo ñëwoon ginnaaw ak lañ jàkkaarloo. Ndeysaan Aziz ak Baboy, ñaari xale yaa ngi ci biir géew ba léegi. Ndeysaan.
Ana sama mus ma lay takkee mbaa jege na la. Ay waay, Aziz Baboy daan na ko. Aziz Baboy daan na ko jël boobu benn yoon rek na loxo ya. Aziz Baboy daan na ko. Aziz Baboy daan na Bada Faye numéro 2. Aziz Baboy kay. Aziz Baboy eh. Laa ilaaha illallaah. Bada Faye dem mérite woo jógal. Bada Faye dem mérite woo jógal. Làmb ngi noonu.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Tey ñu leen nuyu fële ndam nuyoo ndeysaanam fi ñu taxaw mooy arène nationale. Waaw, tey sëñ Modou Niang moo ñu fi woo, dajale fi ay ndaanaan, ay xale war fee bëre. Gis naa fi mbër yu ma gëj a gis, ay Mbaye Guèye Junior, xale yooyu ndaanaan yooyu. Ma ànd ak waa SBT Média muy Mass di ndaanaan di xale lu mu filmé wul baaxul, borom ñaari galon yi. Nee naa la Mass topp ma, ma jël ambiance topp cumukaayu mbër, ñu xool bar xale yi li ñuy bëre ci kanam tuur yi, ñu indi leen jëli rëy fii nii ci kanam fii daa leer. Ndeysaan champion baa ngi noonu di lagg, xoolal ma dàll yem def ci suuf. Mass, xoolal ma mbër mi, mbër mi jekk na de. Champion, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tur bi ne la?
Fils de Sadio.
Eh, Fils de Sadio noonu, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaay si jàmm?
Ñu si jàmm baax a baax.
Noo ñëwee, xoolal ni nga digisé woon yi.
Waaw, ñëw def comme ni ñu daan def rek, di ñaan suñu borom may ñu ndam. Mooy loolu, ñëw ginnaaw raay gépp topp suñu ginnaaw. Daanaka gaa yëpp.
Ana mbooloo mi, ana mbooloo mi? Est-ce que mën nañoo dem gis leen? Jox la nga yëkkati xale yi. Xanaa dañoo nelaw. Ndeysaan Fils de Sadio moo fi indi ñooñu. Waaw. Ndeysaan xale yaa ngi noonu, doomu ginnaaw raay ànd ak seen mbër Fils de Sadio. Oh, waa lii boo ko gisee lu mu laaj?
Waa ñëw suñu borom defal ñu ndam rek comme ni ñu ko daan defalee, mooy loolu noonu.
Xam nga lu bis bi laaj lii bu toppee sa ginnaaw?
Waaw, bëre rek daan incha allahu rabbi te loolu.
Yóbbante sa adversaire.
Waaw, di ko wax mu waaj rek, am na combat te mu pare. Fils de Sadio rek doo ko jël di nekk ci jàmm de.
Ndeysaan Fils de Sadio yi noonu. Xoolal ma, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Métti la bu Kër Massar mbooloo.
Ndeysaan métti gi nii métti.
Waaw, noonu la demee nag, métti ngi nii.
Ndaanaan bi.
Waaw, noonu la demee nag, gëjoo ci gëj ci làmb ji lool.
Gëj nañ laa seen ci làmb ji met.
Waaw, war a def sama retour tey nag. Di ñaan Yàlla mi yor ndam ak borom ndam te moom ndam, Yàlla na suñu borom nday may ndam ci barke Serigne Babacar Sy.
Tey sa retour, xam nga lu mu laaj, yaa kan ak kan la?
Waaw, maag booy ndiireen la bu yëmbal marin. Boobu booy ndiireen la bu yëmbal marin. Lamb ja la, lamb la joo xam ne nii la ma ko bëgg lool. Li tax ma bëgg ko mooy sama waa dëkk, waa Morolan, waa Boune, waa Kër Massar, Malika, yëmbal benn baraak. Dañuy sonn ci man, barke Seydina Muhammad.
Est-ce que xam nga ki ngay bëreel, Ndigal?
Non, ndiireen nag man laajul ma koy xam sax, xamul tax. Ñun mbër mu munti doon code bu mu yor ñu décoté ko. Waaw, loolu Yàlla may nañu ko. Dañuy ñaan suñu borom mi am kattan, Yàlla na ma kattanal ba ma mën a prouver loolu noonu. Te incha Allahu rabbi su xeexee ma duma ko bëre ma daan ko.
Nga gëjoon a ñëw, ñu gëj laa gis, tey nga dugg si retour de mais tey lan la bis bi laaj?
Lamb moo ma namm te maa raw lamb. Loolu la Yàlla def. Xëy na nag lamb moo doxee noo xam ne nii, xam nga. Waaw, dafa féete boor daal. Di sant nag sëñ Modou Niang bu baax, moom mi ma jëliwaat, xam nga, tegaat ma ko, tegaat ma fii nii. Mais li ma la mën a wax ma wax la ko. Fii du sam place. Bëri naa sept combat, bi mooy sama huitième combat.
Kon ci kanam tuuti lan la ñuy xaar ci géew bi?
Waaw, lu leer nañu, fulla ak fayda ak jom ju mat sëkk.
Ba dina metti comme sa turandoo.
Waaw, lu mu laaj nag dañ koy def. Bu laajee métti, parce que tey am nañ expérience ci làmb. Dañ daan ñëw muy métti lool, mais tey am na nu ñu yebee. Moom lu mu xin ma taw ko, lu mu dënn mu melax ko. Lu leer laa lay wax.
Ndeysaan, mais tey noonu nee na lu mu xiin mu taw ko, lu mu tënd mu melax ko. Diggante mag Ndigal la. Loolu dina leer léegi ci biir géew bi maas. Ndeysaan, topp ma nga xool lam caaya. Ndeysaan, champion, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Atou 2 la.
Atou 2.
Waaw tamit.
Ndeysaan, xale baa ngi noonu.
Waaw, maa ngi nii, doomu Géejawaay bi.
Waaw, Atou ngi noonu, doomu Géejawaay. Atou, li nga digg seen lan la?
Waaw, gis nga, xam nga rek, gars yi la rek, waa Géejawaay la rek, waa marché bees, marché Xelkom, bàyyi la suñu Asan, waa Yëmbal, waa Asecna. Moom rek di leen ñaan.
Bis bi lu mu laaj, sa diggante kan la?
Waaw, tekk tey suma maag booy ñàgg la.
Yaa booy ñàgg?
Maag booy ñàgg, waaw.
Est-ce que xam nga ki ngay bëreel?
Bi ma sama huitième combat.
Mais booy ñàgg diis na de.
Incha Allah rabbi, kàttanu Yàlla. Waruma bëre moom sax. Lamb Barki Serigne Saliou.
Waroo bëre ak moom. Kon tey bis bi lan la laaj?
Tekk dañ ma yón, dañ ma yàkkanti. Sama sibate yëpp ma leen. Ñoo ànd ak dal jàpp duma daan si kàttan suñu borom doole Serigne Saliou Mbacke. Man taalibe Serigne Saliou laa, ragaluma dara.
Ndeysaan, mu ngi noonu, nee na taalibe Serigne Saliou la. Noonu doomu Pikine bi, tournel fii xool maas. Ndeysaan, Fara. Fara, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ci loo nekk, xoolal.
Maa si jàmm. Maa si jàmm baax a baax.
Dañoo gis nga def tekk, lu tax?
Non, dara, damaa nar a def dara rek moo tax ma def tekk.
Bis bi da koo laaj tekk, da koo laaj.
Waa si bëri ko def dara du bëri biir wi.
Bëri war a def dara day naan tekk.
Da ngay def tekk ba ci biir, après nag nga yëngal li nga war a yëngal.
Tey bis bi noonu ciy ñëwalee, bis bi tey yàkkan la?
Man ak Barrage la. Barrage.
Barrage men.
Barrage waaw, bu bawut.
Mais Barrage nee na ku ñëw mu Barrage.
Xanaa déggoo li ma la wax, lépp laay teggi sànni. Maa gën a wóor fuuf.
Mais Barrage dafa diis de, dafa dëgër de.
Xanaa déggoo li ma la wax, ba si kanam, si kanam raw li bët.
Si kanam raw li bët. Waa Fara ngi noonu. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, siyaar jàmbaar.
Ci loo nekk?
Jàmm ba lépp tawfeex.
Tey ñu gis nga indi sa doomu nday Fara, nga ànd ak moom ñëw ci làmb ji. Tey mu war a bëri xale boo xam ne muy Barrage. Tey lan nga ñuy wax ci bis bi?
Waaw, sama doomu ndey la, sama xarit la, ñoo def doo enfance, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Moom nag day bëri si tournoi yi, day bëri si lépp, duñ ko sax conseil parce que xam na yoonu làmb bu baax quoi. Ndax Min na géew, voilà, loolu moom xam naa ne xam naa Non, kii ndaama la.
na ni mim na géew. Barrage dañ ko tegal Barrage.
Buñ arbitre sifflé nga xam ne ndaama yëgul njool, yëgul ndaama.
Ah, mais ndaama yëgul njool.
Non, ndaama yi dañuy xaar làmb, ndaam jeex na fi. Làmb ndaama jeex na si. Mbërum ndaama yëpp dañuy xaar. Si kanam tuuti, waaw.
Foo jëm yow booba léegi? Foo jëm?
Booba léegi, waaw, ma jógee si defet, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax, maa ngi doog a daanu, mais sant naa si Yàlla bu baax.
Lamb la, lamb mel noonu, ndax xale nga ñi nga daan daan gënoo leen.
Noonu la demee, voilà, sant Yàlla la. Parce que Yàlla mooy dogal. Ñi ma dem daan gënu ma leen ndey, gënu ma leen bàyyi. Mais sant Yàlla la, di ñaanal am lu gën loolu quoi. Maa ngi ñu ngi ñu ngi contacté nag quoi, dañu wax ay combat.
Yaa kan?
Man ak bëri na ñu ngi may wax man ak mbëru Géejawaay bi, waaye jëf jël.
Jëf jël.
Waaw, jëf jël.
Sa diggante ak jëf jël.
Waaw.
Mais loolu neex na de.
Non, ndigal la, ndigal.
Ah, ndigal.
Ndigal la. Ndigal laay jaawale jëf jël. Ñu mooy wax dama proposé yeneen mbër quoi. Mais maa ngi sama ruq daal di liggéey, di préparé wu.
Noonu la demee.
Di xaar Yàlla daal.
Jaajëf champion.
Waaw, maa ngi leen di bëggee bu baax, di bëggee sama doomu ndey nag.
Maas.
Maas kooki.
Kenn moom ci borom deux galons yi.
borom dëkk bi moom Ay, mooy borom Pikine ma doon.
Borom deux galons yi.
Champion la.
Di àgg. Ah, réseau bi waaj daa tee réseau bi.
Waaw, waaj teewul dara.
Ah, yaa ngi woote, yaa ngi woote demul de. Yaa ngi woote demul. Ba teewul réseau bi.
Yàlla baax na. Waaw, di sant waa Yëmbal tamit, di woo, xam nga, di sant ñëpp, sama gars yi dañoo jaay sonn si combat bi, ay Boy Ndiago, Khalifa, Bébé Colonel Saloum, dañoo sonn si laamu ji.
Kon sa diggante kan la?
Building laa war a bëree bu taay singa.
Building.
Bu taay singa, waaw.
Xam nga building?
Building, non, xaw ma ko de.
Tey bis bi lu mu laaj?
Bis bi tey la laaj rek, xam ne dañ ma ëmb quoi, te waruma leen, xam nga, ñaaxal
Ñaaxal fayda waruma juum parce que ñi ma ëmb ñoo tax quoi, dama leen war a fay lu victoire.
Kanam tuuti lan lañu gis si digg géew bi, xeex wala bëre?
Yàlla baax na, lépp lu mu indi rek incha Allah dañ ko fekk.
Lu ñu dig neen day xeexe yow de.
Waaw, ñun lu ñu war a may ndam rek la ñuy def incha Allah, lu ñu war a may ndam rek la ñuy def incha Allah rabbi, Yàlla baax na.
Ndeysaan Saloum a ngi noonu. Doomu yaay, namm naa la.
Waaw, raw si loo ne.
Gëj nañ laa seen.
Waaw, gis nga, billaay walaay, nekk si wàccaay rek.
Ci loo ne, ci loo ne?
Waa, entraînement yi rek, maa ngi si entraînement yi guddeeg bëccëg, mais doom day si loo ne. Billaay namm naa leen. Waa SBT, yéen sama site, yéen laay wër suba ba ngoon jot ba dem tëddi. Billaay walaay, maa ngi ci entraînement yi, maa ngi waaj bu baax a baax man ak samay mbokk quoi, wax dëgg Yàlla.
Tey ñu gis nga indi sa rakk.
Waaw, Paul day sama rakk di sama xarit ba pare nekk sama dëkkandoor. Man mën naa wax ne man maay kursam, lu ma ko wax loolu lay def, lu ma ko tere loolu lay bàyyi. Soo am lu muy demee sax suy bëre, man maay toog 16, ndax man maa ko gën a maîtriser sax suñu entraîneur, ndax li may nekk ak moom moo ëpp quoi.
Tey sax xam na lu bis bi laaj?
Waaw, xam nañ lu bis bi laaj.
Tey loo ko conseillé ci bis?
Waaw, ndax soo xoolee ki muy bëreel nii yàggul dara ba mu jugee suñu écurie, sam beneen poulain Cheikh Sita daan na ko.
Ki muy bëreel ci écurie bi la mujjee génn.
Waaw, Boy Diop numéro 2 moo ko daan. Après passaat ñu ko, xam naa dafa jël si revanche, mais Yàlla nañu Yàlla suturaal comme ni ñu suturaalee woon rek.
Du yomb de, boo duggee ci écurie dugaat fa. Xam nga lam fa fekkoon.
Waaw.
Doo nangu mu fekkaat la fa.
Waaw, non, loolu dëgg la moom, mais ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla moo am kattan, mu kattanal ñu tey ñu amaat ndam beneen yoon muy 2-0 rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mais kontaan naa ci yéen.
Fay na la.
Allez SBT.
Ah, Boy Ndirène. Mbër, lan la looy sedd ni Boy Ndirène?
Man de gars na sawaay Boy Ndirène. Boy Ndirène bu yëmbal mare.
Waaw, looy sedd laax Boy Ndirène, looy sedd?
Sedd ma gisoo ma itiriwu ma ba pare nii, itiriwu naa ba pare. Itiriwu naa ba pare.
Tey lu bis bi laaj?
Bis bi moom fulla ak fayda, jom, bëre daan.
Sa diggante kan la?
Sama diggante ak metti.
Eh, metti.
Metti paala. Turee fa ne rek.
Saa lu metti nga wër de, moom laa dajal léegi. Metti, metti nee na bis bi.
Metti xoola metti. Lamb ji wax la si am, wax la si am. Bu xeexee ma duma ko, bu bëre ma daan ko, barke Seere Fall.
Nee na ma damaa raaroon te ñëwaat naa ci làmb ji.
Metti mag la, paa la, yàgg na Mag la, man xale bu ndaw laa.
indi retour. Metti neen retour la indi de.
Metti du dara, aw tur du dara. Bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma daan ko. Barke Seere Fall. Boobu ndaw laa.
Nee na day xeexee yow de.
Ay metti, metti du def dara, metti du def dara, bi yoon du def dara. Xaw ma lu mu doon def, mais bi bokk ci. Bii du xeex, du xeex, du bëre. Barke Seere Fall.
Nee na retour bi daal dina metti te du yomb.
Garaaw la bëre ndool, ñii dañ ko fee bàyyi rek. Ñii dañ ko fee bàyyi, ay moromam, ay génération la, métti dafa yàgg bëre, dafa bëre ba sonn demul. Dafa ñàkk xaalis instant, dafa ñàkk xaalis, ñu woo ko tëggal ko combat, moo tax ma jël combat.
Bis bi lan la laaj?
Bis bi moom fulla ak fayda, concentré, fulla ak fayda, jom.
Xaar ci digg géew bi, xeex wala bëre?
Lu mu def rek, lépp lu mu def rek ma fekk si ko. Barke Seere Fall, boo ndee xeex ba xeex ak moom, bu bëree, boo ndee bëre mu bëre ak moom daan ko.
Jaajëf Boy Ndirène.
Xale bu ndaw la.
Noonu la demee Boy. Diggante Mbër Mbay ak Zarko bu jàmm gën si Mbaaw. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu si digg géew bi, arbitre mi ngi wax ak ñoom lu nangu, lu làmb nangu ak lu mu bañ. Diggante Mbër Mbay ak Zarko, Zarko mu ngi cappi cappi rek, waaye Mbër Mbay a ngi ni tekk di ko déglu. Ndeysaan, Mbër Mbay, Zarko. Maas, ñaari xale yi, arbitre soufflé na. Diggante Mbër Mbay ak Zarko. Zarko jàmm gën si Mbaaw, Mbër Mbay a ngi noonu. Eh, Mbër Mbay door na de, waaye Zarko daw na song, yooru na. Xale yooyu ña nga songo, jàppante nañ ca kaw ñoom ñaar, Mbër Mbay ak Zarko. Zarko moo ñu wan ginnaaw, Mbër Mbay lañ jàkkaarloo. Ñaari xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, diggante Mbër Mbay ak Zarko. Cey bi la làmb, xale yi balante nañ, dañoo daw songo. Zarko lu muy def, mu ngi koy biij, mais Mbër Mbay bañ na. Ndeysaan, Zarko ak Mbër Mbay, Mbër Mbay a ngi rokas ci suuf, Mbër Mbay a ngi rokas suuf. Zarko, Mbër Mbay, ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi noonu ci digg géew bi, diggante Mbër Mbay ak Zarko. Ndeysaan, xale yaa ngi da bëre làng ja, nga ca làng ja ñoom ñaar mas, xale yaa ngi ca làng ja, diggante Mbër Mbay ak Zarko, ña nga jàppante, ku ci nekk téye na ngemb. Ndeysaan, xale ba rocc na loxo bi moom Mbër Mbay, mais Zarko jàpp na ñaari ngemb de. Zarko téye na de, ñaari loxo mi ngi ci biir ngemb gi. Ndeysaan, Mbër Mbay moo ñu wan ginnaaw noonu, Zarko lañ jàkkaarloo. Eh, lu mu wër Mbër Mbay, Zarko bij na ko léegi, Mbër Mbay bañ taxawaat. Ndeysaan, cër ñaari xale yi ñu ngi bëree. Oh, cee bi la làmb, Mbër Mbay, Zarko. Ndeysaan, ba nga koy puus mu bëgg a génn saako yi, mais xale bi dugaat na ci biir géew bi. Ñaari mbër yi ba tey xeexuñu, dañuy bëree, dañoo ñëw rek songoo jàppante maas. Ndeysaan, te Zarko da daan xeex. Oh, Mbër Mbay koy fital tànk, mais Zarko bañ na, takk na ko.
Zarko takk na ko ca kaw, lu mu nar da ko bëgg a xëcc taf ko biij ko wala mu xëcc ko raf ko caxabal, biij na ko, daan na ko. Zarko daan na Mor Mbaye. Zarko Diamaguène Sicap Mbao daan na Mor Mbaye ndeysaan. Xale ba daan na ko, xool ko ma koy yëkkati. Oh, li mooy lamb fair play. Te xale yi boo waaw loolu yëngal li.
Waaw, affaire yi rek.
Affaire yan?
Waaw, affaire yi. Xam nga làmb moom daa am ay secret yu si nekk quoi.
Daa am ay secret yu si nekk.
Waaw.
Moo waral ngay yëngal nii rek.
Waaw.
Tey bis bi lu mu laaj sa diggante kan la?
Doomu jaambur.
Doomu?
Jaambur.
Yaay doomu jàmbur nga laal.
Waaw.
Ba jàmbur du ci dugal loxo.
Non, man doomu jaambur la.
Doomu ñaambur nga laal.
Doomu jaambur.
Ba jàmbur du ci dugal loxo.
Waaw, ñun ñëpp ay doomu jaambur lañu.
Moo tax doomu jàmbur jàmbur dugal ci loxo.
Voilà, mu ngi noonu.
Tey lan la bis bi laaj ak sa diggante kan? Tey lamb ji xeex lay laaj wala bëre?
Làmb ji lu mu laaj rek daan ko def. Ndax ñun ay ndaw lañu. Bàyyee ko Waalo, Souleymane Diaw di suñu waajur. Man maay Diaw di le missionnaire. Waaw.
Gis nañ.
Ah.
100% Géejawaay. Tey Géejawaay rek laa fi gis tamit.
Waaw, mais c'est normal.
Xam nañ fi trop, lu waral loolu?
Géejawaay mooy xoromu làmb ji, loolu mooy problème bi.
Gis naa fi mbër yi bari ku ma laaj Géejawaay la jóge.
Waaw, c'est normal nag ndax.
100% Géejawaay, ki nga bëre Géejawaay la dëkk.
Xaw ma woon Géejawaay.
Tax loolu?
Ah, xaw ma woon. Franchement kon 100% Géejawaay lay doon. Fair
Mais dañ ni Géejawaay doon bëree seen biir, tey ñu gis ngay bëree mu dëkk Géejawaay.
Non, fair play rek incha Allah. Comme ñun si yar ak teggin la ñu xamee, mosuñoo dara, mosuñoo wax loo xamee nag su dul noonu la. Kon lépp si yar ak teggin lañ ko teg.
Tey ñu gis sa grand, sa mag, sa lépp mu ne sa ginnaaw.
Waaw.
Mu Youssou Ndour.
Youssou sama grand la, sama lépp la. Te papa moo ma dalal. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amin amin amin.
Ak mbës moo ñuy yor si lépp nag. Ak sama rakay Mbay Jaw.
Mbay Jaw.
Waaw, am na ñeneen ñi ñoo xamante ne ñu ngi si yoon bi di ñëw. Ñooy mbër yi.
Jaajëf.
Waaw, bëgg Waaw, incha Allah.
ci kanam tuuti. Waalo Mbaye Gueye Junior.
Waaw, ziar gaan.
Waaw, mbër namoon nañ la de.
Waaw, si maa Bilaay bilaay, maa leen gën a raw, maa leen gën a raw gaan.
Sax namoon na la.
Ndegam nekk si ay xat-xat rek. Waaye incha Allah rabbi toujours may ma tuuti rek.
Tey lan la bis bi laaj?
Dal ak teey ak wane fulla ak fayda ak jom. Tey loolu na bis bi laaj. Tey ruus bi laajul dara, lu mu laaj rek ma def ko.
Adversaire ne day xeex ak yow tey de, xeex bu tar.
Waaw, woon na naar su guuxum soow. Moom tey ji boo ko xoolee mi ne day xeex ak Mbaye Guèye Junior. Mbaye Guèye Junior xeex ay xeex a yàq làmbam. Waaye lamb ji lamb dal la. Ba ñu ma sax dem faju si ardo ñëwaat.
Ah, bis bi tey la laaj dal.
Tey dal. Te ba ñu ma si dem faju ji ñëwaat. Incha Allahu rabbi ndam rek laa bëgg incha Allah. Maa ngi ko ñaan Yàlla te Yàlla na ma ko Yàlla may te gëm naa ko.
Kon ci kanam tuuti.
Non, léegi léegi.
Jaajëf Ci loo nekk?
nañ la. Waaw, sant nii rek.
Waaw, yaa ngi si jàmm.
Waaw, sant bu baax a baax.
Li nga sa déguisement bi dafa rafet.
Waaw, gis nga, waa dellu cosaan rek. Waaw, di woon gars yi ni séeréer la.
Tey cosaanu séeréer bi nga indi def nii ah.
Waaw, gis nga noonu la demee nag.
Bilaa bis bi laaj.
Waaw, nànk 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 nànk, ndax li mu indi daa bari. Ñu li mu indi daa bari te ñu bëri dañoo topp sama ginnaaw. Def nànk jël sama temps. Waaw, loolu daal laaj.
Combat bi lañ ciy xaar xeex.
Waaw, lépp lu ko kii, lépp lu mu indi rek dina ko fekk. Waaw, pare nañ si côté bépp ah.
Adversaire loo koy wax?
Waaw, bu ko leeree ni am na combat rek muy jàmm, am na combat bu leer nañ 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 te boo te si kanam tuuti dina xam ne am na combat.
Si kanam tuuti daal ci digg géew bi dina metti, dina neex.
Dina neex loolu sax. Bu bëggee bëre dinañ bëre, bu bëggee xeex dinañ xeex. Billaahi.
Jaajëf.
Bu leen neex ngeen ñëw ma woon leen mbooloo.
Ñu de 100% Géejawaay bi ngeen di bëre seen biir tamit loolu.
Man Caaroy laay représenté.
Caaroy ngay représenté.
Dafa rëy. École de lutte Jimbori lañ nekk. Caaroy gaar la ne. Caaroy gaar la ne quoi. Loolu moo tax man.
Ñu dem ñu xool mbooloo mi ndax booy Waalo nee na indi na fi lu garaaw de. Waaw, après dinañ ñëw doomu Bosco Sow bi, doomu jàmm gën bi. Ndeysaan xale baa ngi noonu teg nañ daale ca kawam. Ndeysaan nee na ko mu bàyyi bu wàcc mu dóor ko. Tey man xale yi lu ne la ñuy def. Maa ngi gis ay guy gi ci ginnaawam, ay champion yooyu. Ndeysaan nes nes ci loo nekk? Yaa si jàmm. Tey lu bis bi laaj?
Bis bi tey rek def tekk parce que dañoo yab. Bis bi tey def tekk parce que dañoo yab. Diamaguène Sicap Mbao yëpp dañoo topp suñ ginnaaw. Comme ñu ñëw ne asaaloo bis bi. Lu mu laaj dañ ko ñuy def. Arbitre bi ñu jàpp ko duma ko daan ko. Ñun loolu lañ gëm. Bu soobee suñu borom arbitre bi dañuy dox si kawam duma ko daan ko.
Mais sa adversaire neen day xeex ak yow de, tey lu metti la lay.
Day xeex lu mu ñëw fekk ko fi. Dañoo combale lépp. Kuy dem guerre da ngay yóbbu lépp. Kuy dem guerre da ngay yóbbu lépp, doo bàyyi dara. Da ngay yóbbu say arme yëpp yëpp, li nga am yëpp ngay yóbbu. Mais di dem rek la naan di sóoraale. Non non, du xeex du bëre. Ñun Diamaguène lañ dëkk, ragaluñ loolu. Billaay wallaay taala, tali maam Jaara sam-sam.
Jaajëf. Kon ci kanam tuuti.
Ci kanam tuuti waaw.
Jaajëf nees. Bàyyi noonu. Ndeysaan mbër nuyu naa la.
Delloo naa la ko.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mel ni yaa ngi si dernier réglage.
Waaw.
Mel ni pare nga wala des na?
Non, instant yii nii nice kay, pare nañ dem.
Saa dugg ci biir géew bi rek a des.
Kese jëli ndam li ñëwaat.
Sa diggante kan la?
Man ak ma ay Faramaren.
Faramaren.
Waaw.
Yaa dugg ci gone ngéwël.
Waaw, garaawul.
Ah.
Garaawul.
Bis bi lu mu laaj tey, xeex la wala bëre?
Lum laaj ñu indi loolu. Billaay. Ñun ragaluñ loolu, lu mu indi rek ñu indi loolu. Barki Yàlla, pare nañ fépp daal.
Jaajëf.
Jaajëf, merci.
Déranger ah.
Waaw, jaajëf.
Da ngay seetu wala da ngay WhatsApp wala da ngay wax téléphone?
Damay wax téléphone, di seetu, di WhatsApp.
Koy woo Mara?
Non, sama gars yi laay woo nag.
Sa gars yi naan leen lan?
Gars yi ne leen instant bi mooy waaw, léegi ma defaral sama ay bagage.
Ah, loolu est-ce que loolu nga doon?
Man ak Adou Do léegi moom laa doon wax gars yi.
Tur bi lan la?
Ñaaga 3 la.
Ah ndeysaan, ñaaga 3.
Oui.
Sa diggante kan la, bis bi lu mu laaj?
Adou 2, waaw, bésu moom c'est que bésu mag la su ñun, dafa laaj teey. Waaw, dafa laaj tamit ñëw def fulla ak fayda incha Allah, te léegi ñu def fulla ak fayda incha Allah ci kaw Adou 2, dem Yàlla may ñu ndam ci kawam incha Allah, waaw.
Da ngeen di xeex wala da ngeen di bëree?
Waaw, mën nañoo xeex, mën nañoo bëree, mën nañoo reyante sax, jekk sa morom rey.
Jekk sa morom.
Rey.
Rey rey ba wóor na.
Waaw, mais dara bu ñu fi jógee mooy Yàlla yi jógee rek.
Da ngeen a maslaa rek.
Non, baa ñu ci reyante rek, bu ñu fi jógee après ku ne xam sa bopp. Waaw. Noonu la demee.
Nguñum.
Nguñum, waaw, nguñum nguñumee.
Kon baax na.
Gars yi wax léegi-léegi.
Kanam tuuti dina leer.
Aja Africa 7.
Building ah. Ndeysaan, arbitre bi soufflé na. Waa diggante Building ak Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building ak Paul Maurice numéro 2. Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew ba. Xale yaa ngi noonu, arbitre bi wax ak ñoom. Papa, kan mooy Building? Merci papa. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Paul Maurice moo gàtt, Building lañ jàkkaarloo. Ndeysaan, Building ak Paul Maurice numéro 2. Ndeysaanam, arbitre baa ngi noonu ci digg, arbitre bi mi ngi waaj a soufflé. Nee na ko entraîneur bi na génn ba pare mu doog a soufflé, na toog 16 bi. Ndeysaan, tey làmb. Waaw, arbitre soufflé na diggante Building ak Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building, Paul Maurice numéro 2, ñu ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, xale yi, waaw, kii njool la, kii ndaama. Ndeysaan, Paul Maurice numéro 2 moo gàtt, moo ñuul. Ndeysaan, Building moo njool, moo xeereer. Hey, cey làmb. Xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, kii yëmbal mare la nekk moom Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building ikiri tay singa. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, njool buy lew toog ndaama daa war a sëgg. Oh, Building, Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building, Paul Maurice numéro 2, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre nee na ko taxawal nga bëre. Waaw, njool ak ndaama la, da kaa bëgg a tokkiloo, sonni loo ko. Building, Paul Maurice numéro 2. Diggante Building, Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, sëñ Modou Niang moo ñu fi woo. Ndeysaan, Mbaye Gueye Junior mooy bëre grand combat bi. Ndeysaan, ak jigan. Oh, arbitre nee na leen bëre leen waaye taxaw leen ngeen bëre, ay xale ngeen, bëre leen. Arbitre suuf la waat na. Paul Maurice numéro 2 ak Building. Diggante Paul Maurice numéro 2 ak Building. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci digg géew bi. Diggante Building ak Paul Maurice numéro 2, arbitre nee na, arbitre da koy jox avertissement, nee na ñëw leen ci digg géew bi. Waaw, taxaw leen ci digg géew bi ngeen bëree. Ay xale de it. Waaw, da koy jox avertissement moom Paul Maurice numéro 2. Arbitre suuf la waat na. Building, Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, mais Building moo war a attaqué xeex bi nag, ndax moo sut, moo prolonge. Ndeysaan, moo sut, moo prolonge, daa war a attaqué xeex bi. Ndeysaan, Building, Paul Maurice numéro 2. Eh, Paul Maurice dugg na ci garde bi léegi. Luy xew? Paul Maurice dugg na ci garde bi léegi, génnaat. Jàppante na ñoom ñaar.
Ndeysaan, ba tey kenn amagul ngemb. Building ngi rokas, waaye Paul Maurice mii dara la de. Ndaama lii ma ne ko ndaama lii dara la de. Eh foofu waa xale bi daan na ko waay waay, jël ba rëy de waay waay. Paul Maurice numéro 2, eh xale bi daan na ko jël ba rëy de ko daw fàq rek ba ko mu def kadapi. Ndeysaan, xale Paul Maurice numéro 2 daan na. Ndeysaan, Paul Maurice numéro 2 borom yëmbal mare. Ndeysaan, daan na Building. Oh, xoolal xale bi daan na ko jël bu rëy. Waaw, da ngay jug yëkkati sa loxo. Waaw. Ay gërëm gërëm mooy woo naan maa ngi ni jàkkaarloo ma dama xaw fu mu nekk.
Ma doon woo léegi, loolu la ma doon def.
Arbitre bi suuf la na. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, diggante metti la. Ndeysaan. Ndeysaan, metti metti daan na ko. Metti daan na ko. Metti ne woon na ko. Ndeysaan, ne woon na ko dama demoon waaye ñëwaat na. Oh, metti daan na ko, jël tànk bi daan ko. Ndeysaan, combat ba dama raw.
Mais chaque jour rek combat yi gën a métti ci làmb maa ko bëre. Man situation métti laay dund ci làmb. Situation bu métti laay dund ci làmb. Ndax sama Sama yaay bu amee combat day jël ay bagaasam di ko jaay ngir ma am ndam.
daa gaaw, dañoo gis mu gaaw.
Mais man mu ma jox combat yi nga xam ne ñoom laa war a bëreel. Juróom-ñaari combat laa bëre, bi may huitième combat ñu may jox mbër moo xam ne ni bëreegul. Su ma loolu laa suwee, dama ñëw ne ko boo taxawee ma duma la nga daanu. Moom mu def loolu ci xelam. Duma bàyyi naa xeex ci làmb, xamul tax expérience bi ñëw na, màgg naa. Métti bi doon xeex pour wane sama bopp la woon. Yàlla baax na, barke Sëriñ Babacar Sy ma yaakaar damaa mën a bëre, mais nañ ma jox booy yi ma bëre ñoom. Ay Liss Ndiago yi tëbal di leen jox ay Tapha Mbeur, kuñ ma ci joxoon duñu romb fii, mais nag Yàlla bëri na sutura.
Jërëjëf. Sëñ Modou Niang mu ñaa, ñu ngi lay nuyu, père.
Maa ngi lay fay.
Maa yaay si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey nga ñëw fii stade bi, xool stade bi ni mel, xale yi toujours yaa leen di génne. Tey loo ñu mën a wax ci làmb?
Ah, kontaan rek. Boo tëggee làmb, nit ñi ñëw, xale yi bëre, bëgg naa déjà.
Defe naa bu xale yi di bëre da ngay kontaan.
Kontaan trop sax, waaw.
Sëñ Modou Niang bu jógee fii fan la jëmaat?
Fii la ñuy dellusiwaat.
Fii la ñuy dellusiwaat.
Waaw, incha Allah.
Kañ?
Non, ci biir mars bi, combat bi ñu amoon te mu muy Tigre bu Somone ak Drogba ñoo war a dellusiwaat fii.
Jërëjëf sëñ Modou Niang. Ndeysaan, sun ak Petit Lo. Non, lamb xajul fii, yéen ñaar taxawal fii waxam man. Tapha Mbeur, nuyu naa la.
Bilaay, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, daanaan bi.
Waaw, ñu ngi sa ginnaaw.
Barki démb nga ñëw fii def lu garaaw sa digganteeg Liss Ndiago.
Xam rek làmb la rek. Waaw, yaa ma gën a xam.
Noo gisee victoire bi, noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, xam nga bëggaat leneen parce que ñun duñu gaaw a doyal. Waaw, làmb la woon, préparé nañ ko, ñëw Yàlla may ñu si ndam, demaat nañ préparé waat pour leneen, incha Allah.
Tey nga bëri xale, bëreeg ndaanaan, nga bëreeg moom ba pare nga gis CNG teg ko daan boobu noonu, noo ko dundee yow?
Waaw, loolu xam nga rek dañ koy métti lu ko waa, parce que xam nga Liss Ndiago xale la, yaakaar si làmb. Tey buñ ko tey buñ ko ajee un an ferme yoo xam te ne du ko bëre, te ku xam ne yaakaar làmb kese la yaakaar, ñun mënuñu neex. Parce que tey dama siy xool sama bopp, su doon man lañ ko def. Lu ñuy métti lu la di ñaan waa CNG, man mi bëre woon ak moom, man Tapha Mbeur, maa ngi ñaan waa CNG ñu oyofal loolu ñu ko teg, ak luñ ko mënti oyofal rek ñu jàpp si ndante donte daan mënul ñàkk, parce que ñoom ñoo fi nekk, mais ñu xam ne ñun seeni doom lañ, seeni rakk lañ. Te Liss Ndiago moom du sant supporter yi dem leen yàq seize. Xam nga tey buñ ko defee mënul dem si supporter bu nekk di la dóor. Tey ñooñu noonu nañ loolu na leen jàngal.
Prochaine fois ñu bañ a laal benn seize te xam ni loolu si mbër bi lay dem dal. Man moom maa ngi ñaan waa CNG, moom lii mu def tay ko, ay supporteram ñoo ko def, nañ ko jéggal ngir mu mën a bëre am lu mu yóbbu si ay waajuram, parce que ñu làmb rek lañ yaakaar. Moo tax loolu noonu maa ngi koy mettitlu, di ko masaw, di ko wax kenn yéenewu ko ko, di ñaan waa CNG rek te Yàlla rek tax ngeen jéggal ko ndax ay supporteram la.
Ndeysaan, Tapha Mbeur a ngi noonu.
Non, non, loolu sama waay nga.
Barke alxuraan.
Xam nga.
Parce que xam nga rek loolu man su ma ko defee dama war a xam ko parce que daan bi dafa métti.
Xam nga. SBT Média la, pusal sa kër la, pusal.
Ndeysaan, te ñaari mbëri Fara ak Burgess. Ndeysaan, Fara ak Burgess ñu ngi si digg géew bi. Ndeysaan, Fara ak Burgess, arbitre am na lu muy wax ak ñoom. Diggante Fara la ak Burgess. Fara ak Burgess. Ndeysaan, Fara igiri Pikine mbooloo, Burgess igiri Kër Massar. Ndeysaan, diggante Fara, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan, Fara moo ñu wan kanam, arbitre soufflé na. Ndeysaan, Fara la jàkkaarloo. Ndeysaan, Burgess. Ñaari mbër ñu ngi si digg géew bi, diggante Fara ak Burgess. Eh, Fara, Burgess li mu def fii, Fara takk na ko de, sa waay jël na tànk bi léegi génnaat. Ndeysaan, diggante Fara la ak Burgess. Oh, Fara ngi dóor, Fara ngi rokas, Fara ngi rokas, rob na ko tànk. Fara lan la? Eh, xale yaa ngi bële. Ndeysaan, ñaari poids lourd lañ. Oh, Fara la ak Burgess, Fara ngi dóor, Fara ngi dóor, mais Burgess mi ngi rof tànk bi ba ko caxabal, mais bañ na. Ndeysaan, Fara ak Burgess. Ndeysaan, Fara ak Burgess. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci diggi géew bi. Ndeysaan, Fara la ak Burgess. Ndeysaan, xale yi songante nañ léegi ñoom ñaar, ku ne ñam na sa moroom. Ndeysaan, kii daw un peu, kii fàqat, mais Fara mu ngi rokkas ci suuf rek. Fara dafa mel ni góor bi.
Ndeysaan, Bourguez rof na ko caxabal léegi, mais Fara bañ na. Ndeysaan, Fara mu ngi sigi di xeex ba loolu wóor na. Oh, Fara ngi rokas. Ndeysaan, ñaari mbëri, Fara ak Bourguez. Oh, xale yaa ngi bëre bëre bu metti waay. Mu koy roof rek rokas. Mais Fara, sóoraaleel sa xeex bi. Ndeysaanam, Fara la ak Bourguez. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Diggante Fara ak Bourguez. Ndeysaan, Fara ak Bourguez. Oh. Diggante Fara ak Bourguez. Ndeysaanam. Xale yi ba tey ñu ngi si digg géew bi. Diggante Fara la ak Bourguez. Ñaari mbëri ba tey seen combat bi mu ngi bëgg a yàgg, songoo nañ, jàppante rek. Fara ngi rokas. Bourguez am na lu nar njargandalu, bëtt na ko. Luy xew? Takk na ko, takk na ko, rof ca xabal. Lan mooy xew? Kan la mbon la wala xatar bi? Ndeysaan, oh, xale yaa ngi bëre waaye moo koy wéyale. Oh, waaye dafa diis ndeysaan. Fara daal diis ndeysaan, Fara ak Bourguez. Oh, Fara la ak Bourguez ndeysaanam. Oh, xale yaa ngi doonu, Fara ak Bourguez. Xale yaa ngi bëre, ñaari xale la ñi ngi bëre. Fara ak Bourguez ba tey ñi ngi si digg géew bi. Ndeysaan, ba tey ñi ngi si digg géew bi. Diggante Fara, ndeysaan, Fara ngi rokos, mais Barga bañ na de ba tey. Arbitre sifflé na. Ndeysaan, xale yi jàppante nañ léegi. Arbitre woowaat na leen ci biir géew bi. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na diggante Fara ak Barga. Eh, Fara dóor na ci gaale bi léegi, dóor ku dóor na lu muy am, jëlal tànk bi. Ndeysaan, xale bi mën a bëre. Ndeysaan, xale yaa ngi bëre. Oh, xam Fara la ak Bourguez. Ndeysaan, seen combat bee ngi bëgg a yàgg. Oh, xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, Papa Ndiaye ba tey ñu gis digg géew bi, dara xewagul. Ñaari xale yi ña ngay jàppante rek, ñu ngi puusante. Fara ngi dugal ku Fara xeex bi la gën a arrangé, waaye maytul mu bëtt la. Xale bi dafa mën a bëre, waaye Fara dafa diis, dafa diis, mënoo koo def loolu, dafa diis. Da ko bëgg a songale, waaye ma ngay bañ. Xale bi bañ na, da ko bëgg a songale mu bañ. Ndeysaan, da ko bëgg a songale, waaye xale bi dafa bañ. Ndeysaan, ñaari mbër yi ñu ngi bëree. Ndeysaan, ba tey ñuy digg géew bi. Ba tey ñaari mbër yi ñu ngi ci digg géew bi. Seen combat bi yàgg na. Ñu ngi jàppante rek, ku ne di déglu sa morom. Ñu ngi jàppante, ku ne di déglu sa morom. Ndeysaan, daan na ko. Oh, Braqué daan na ko. Xoolal ma mbooloo mi, xoolal ma xale bi li mu ci stade bi. Ndeysaan, Braqué xale bi dina mbooloo mu bari. Oh, ndeysaan, waa Kër Marsar mbooloo lañ. Ndeysaan, Fara daan na la jël mu rëy. Xale bi seet na ko, seet sawaat ko. Ndeysaan, jël bi mu ko daan rëy na. Ndeysaan, oh, xale baa ngi noonu.
Mbaye, sunu papa, sunu lépp, ndeysaan, di coach su waa Rock Énergie. Père, maa lay nuyu.
Maa lay fay, maa lay fay.
Tey ñu gis ngeen di sa tur tànk muy jigaan di ndaanaan di xale muy bëre koo xam ne mbër mu mag la, muy Mbaye Gueye Junior. Tey lan nga ko yebee ci bis bi?
Waaw, liñ ko waajalee rek, waajal nañ ko liñ ko war a waajale. Waaw, waajal nañ ko ci domaine côté bépp. Moom it waaj na ak ay mbokkam, di ñaan Yàlla defal ñu kay sunu njoot, may ko ndam lu see dugg yi, waaw.
Muy bëre mbër moo xam ne mbër mu mag la, mën nañu yàgg na ci làmb.
Waaw, mbër mu mag, waaw, c'est normal. Bëre say morom, bëre say mag, loolu ci làmb lañ ko fekk. Waaw, li ñuy li ci des daal mooy mu appliquer rek, ñaan Yàlla may ko ndam, loolu rek moo ci am solo.
Tey bis bi lan la laaj? Moom dafa war a xeex wala dafa war a bëre?
Lu mu laaj rek, waajal nañ ko ci lépp. Bu waree bëri day bëri, bu waree xeex day xeex, waaw.
Waajal nañ ko ci bépp côté.
Waaw, waar nañ ko bépp côté, waaj na ci bépp côté quoi.
Tey ñuy laaj ci benn combat diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, diggante Nees ak Fils de Sadio. Ndeysaan, di ñaari xale yoo xam ne ndaanaan lañ. Kii mu ngi bawoo ko ba Sosow. Ndeysaan, kii mu ngi jógee Tay Siga, moom Fils de Sadio. Nees numéro 2, écurie Bosco Sow la jógee, Diamaguène Sicap Mbao, Tali Maam Jaara. Ndeysaan, Fils de Sadio, ndeysaan, ak Nees. Nees a ngi noonu ci digg géew bi, mu ngi wër, am na lu muy wëral de. Xale yi lu ne la ñu indi ci làmb ji. Mu ne ko xale yi lu ne la ñu indi ci làmb ji. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci digg géew bi, diggante Nees ak Fils de Sadio. Ndeysaan, Nees a ngi am lu muy wërale rek. Nees écurie Bosco Sow, Fils de Sadio écurie Tay Siga. Nees écurie Bosco Sow. Ndeysaan, mu ngi noonu, mu ngi wërale rek di daw. Ndeysaan, moom Nees ba ngay wërale. Nees a ngi noonu. Ndeysaan, wër na ba ñëw taxaw diggante ma coach bi. Ndeysaan, xale baa ngi noonu di daw rek, Nees. Waaye xoolal ma Fils de Sadio. Fils de Sadio ngi def ay mouvement am de. Ay waay Samba. Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Nee na daa pare, nee na daa pare, waaye Nees a ngi noonu di wër. Ndeysaan, Fils de Sadio waay. Ay waay, xale yaa ngi noonu, daje nañ ñoom ñaar. Génn na, nee na ko dooma wër, nee na ko dooma wër léegi, waaye Nees a ngay wër rek. Man Nees lu may wër waay. Waaye Fils de Sadio ngi noonu di wax ak gaayam yi. Ndeysaan, Nees a ngi noonu. Ndeysaan, diggante Fils de Sadio ak Nees. Ndeysaan, kii Tay Siga la jóge, kii Bosco Sow. Ndeysaan, xale baa ngi wërale rek cey làmb. Ndeysaan, takkul dara.
Benn xaal rek la def.
Ndeysaan, Fara dañ ko daan. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu, ñu ngi présentation bi. Waa kër Fils de Sadio. Ndeysaan, Fils de Sadio ak Nees mu ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, Nees écurie Bosco Sow mu ngi noonu ak ñi mu àndal. Ndeysaan, di doomu mboor mboor bi. Arbitre baa ngi leen di xool ñoom ñaar ku ci nekk ba xam niinoo, ndax boo niinee doo bëre. Waaw waaw, diggante Nees ak Fils de Sadio. Ndeysaan, Nees ku ci nekk ñu ngi ci digg géew bi ñoom ñaar, ku ci nekk pare na. Fils de Sadio am na lu muy takk ci tànk yi, am na xaw boo xam ne jël na ko teg ko ci tànk yi, waaye arbitre bi am na lu muy wax ak moom, nee na ko li nga sëlëm sa kanam gi lan la, est-ce que doo ko fomp? Cey làmb wóorul, suuf si mën naa fàtt beneen adversaire am. Ndeysaan, Fils de Sadio ak Nees. Fils De Sadio ak Nees. Nees am na lu muy sangoor baa ngi noonu mu koy wërale. Ama Jango ngi noonu borom la neuf. Ndeysaan. Fils de Sadio ak Nees. Arbitre baa ngi leen di woo. Ñoom ñaar ñi si digg géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li na mu nangu ak lim bañ. Nee na ko sifflet bi moo leen di boole te moo leen di tàggale. Fu ngeen ko déggee da ngeen war a taxaw. Ndeysaan wax na ak Zizi nee na ko pare nañ. Ndeysaan. Ndeysaan Nees am na lu muy joxoñ ci ginnaawam. Am na lu muy joxoñ ci ginnaawam. Fils de Sadio am lu muy takk ci tànk yi. Waa Fils de Sadio mu ngi tënk boppam di. Ndeysaan. Oh. Lim tënk ci bopp bi moom. Nee na ko avertis nañ la am na loolu laale sa adversaire. Pare nga. Ndeysaan tekki na ko sànni. Arbitre soufflé na. Diggante Fils de Sadio ak Nees. Ndeysaan Fils de Sadio gi Bosco Sow. Eh waaw rak xeex. Waaw xale yi ñu teelu ñoo songo di. Oh Nees Fils de Sadio. Ba duñ door nit mu daanu. Ndeysaan kaaw na. Xale yi jàppante nañ jàppante xeex xeex bu tar. Ndeysaan diggante Nees ak Fils de Sadio. Oh. Ndeysaan xale yi songo nañ songo boo xam ne songo bu gaaw la raak. Mayantewuñ dara. Diggante Nees ak Fils de Sadio. Ndeysaan Nees Fils de Sadio seen combat bi teel naa metti. Ñu ngi dakk téere di sànni. Ndeysaan Fils de Sadio Nees. Oh xale yi seen combat bi teel naa metti. Ndeysaan Fils de Sadio ak Nees. Ndeysaan xale yi teel na metti. Hey Nees ikiri Bosco Sow, Fils de Sadio ikiri Tay Shinger. Nees a ngi rokko ci suuf. Fils de Sadio ak Nees xeex nañ xeex bu metti léegi ñoom ñaar. Diggante Fils de Sadio ak Nees. Ndeysaanam Fils de Sadio ak Nees raag nañ raag bu sax léegi. Jàppante waat Nees lu mu bëgg. Su ko na benn tànk da ko bëgg a xëcc fàqat ko waaye Fils de Sadio bañ na. Nees jàpp na de te Fils de Sadio jàppul. Nees jàpp na, Fils de Sadio jàppul. Nees lu mu bëgg, Nees bëtt na ko. Ndeysaan ñaari xale yi dañoo liggéey. Ndeysaan Nees ne ngañ na ko ci kaw. Fils de Sadio lu muy def. Ndeysaan Nees ikiri Bosco Sow, Fils de Sadio ikiri Tay Shinger. Ndeysaan Nees tee na loxo ba jàpp benn ngemb ràcc tànk ya. Ndeysaan Nees remplacé na ko ndax Fils de Sadio moo ñu wanoon ginnaaw. Waaye Nees moo ñu wan ginnaaw. Fils de Sadio lañ jàkkaarloo, Nees moo nengañ noonu. Ndeysaan ñaari mbër yi. Oh seen combat bi combat bu metti. Fils de Sadio daf mel ni mu ngi naaj ci arbitre. Ndeysaan Nees a ngi rokos ci suuf. Ndeysaan Nees a ngay rokos ci suuf. Nees a ngay rokos de, jàpp na benn loxoom di rokos. Arbitre pusal. Ndeysaan Fils de Sadio ak Nees seen combat bi teel naa metti. Ndeysaan Fils de Sadio ak Nees. Oh Fils de Sadio ak Nees. Nees a ngay rokos ci suuf. Waaye Fils de Sadio jàpp na rek ba téye. Ndeysaan ñaari mbër yi diggante Fils de Sadio ak Nees. Ñaari xale yi ba tey ña nga ca. Nees lu mu bëgg. Nees jàpp na ñaari loxoom de ba pare nengañ ko ca boppa. Ndeysaan Fils de Sadio jàppul dara. Nees a ngi koy plaqué. Nees def na plaquage, def na trois appuis, dara xewagul de. Oh wër na ko nomba, daan na ko. Oh Fils de Sadio daan na Nees ikiri Bosco Sow. Ndeysaan Fils de Sadio daan na ko. Fils de Sadio daan na Nees. Ndeysaan oh Fils de Sadio kaay kaay kaay. Fils de Sadio daan na Nees. Oh Fils de Sadio ngi doon ci kaw tribune bi. Ndeysaan Fils de Sadio ngi dem.
Ndeysaan, Fils de Sadio daan na ba pare, yéeg ca kaw supporter ya, ma nga ca kaw ak supporter ya. Ndeysaan, daan na Ñees, daan na ko jël bu rëy. Oh, xale yaa ngi noonu, Fils de Sadio.
Waaye kii du yoon ñuy bëre moom sax, kuy du yoon ñuy bëre moom, du yoon ñuy bëre moom. Lamb boolewuñu. Sam père ngi nii. 2019 laa dugg si lamb, 2019 laa dugg si lamb bi mooy sama sixième combat, cinq victoire. Billaay walaay, ñi du yoon may bëre ñoom, du yoon. Billaay walaay, xoolal li topp si cortège joxe naa ko.
Tey ni nga bëree combat bi yàgg lool, nga jox ko cër.
Waaw, xam naa ne carrément neexul jàpp. Du ma fournir effort mu ñëw di ma jàpp, dama koy bàyyi ba mu jàpp ba pare pour mu mun ko jàpp. Su ma ko mayee mu jàpp, su bëree rek xam naa ne dinaa mën a bëree moom. Loolu la.
Fils de Sadio, foo jëm? Nga gis nga bëree jël bu rëy bi nga daan ne.
Gars yi nañ ma jël ay ñoom Koña 2, gars yi nañ ñëw ñu bëre. Ñu duma seen morom. Xool leen luy topp sama ginnaaw, xoolal lii. Billaay wallaay wa taalaay, ay ñu dul kii ñooy topp sama ginnaaw. Gars yi nañ ma jox sama chance ma bëre ak ñoom. Père xam na ñu ma war a.
Ngay yëndu adversaire am, da mel ni seen na ko de. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci biir cumbukaay bi. Ndeysaan, mbër a ngi noonu di sottee ko ay bagaasam. Cey làmb. Ndeysaan, njigaan bu Rock Énergie. Oh, njigaan a ngi noonu. Mas xoolal xale bi ma ngay sangu. Cey làmb. Ey, ma ngay dem. Mas topp ñu. Ndeysaan, ma ngay saraxe ji. Njigaan a ngi noonu. Ndeysaan, waa Rock Énergie bi lépp nekk ci ginnaawam. Ndeysaan, doomu Parcelles bi, xale baa ngi noonu di saraxe ndox yi ak supporter bi. Ndeysaan, njigaan. Oh, ndeysaan, xale baa ngi noonu di sànni ndox yi rek. Nee na leen naan leen, da ngeen a war a naan. Njigaan waay. Ndeysaan, maas xale baa ngay saraxe waa Rock Énergie. Ndeysaan, njigaan mbër, mbër yaa ngi saraxe. Mbër, waxal ak man. Ndeysaan, nee na ma may ko mu saraxe.
Waaw, moom bu lu mu fi indi rek fekk ko fi bu soobee Yàlla.
Tey ma ñëw gis waa Parcelles yëpp nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Ëmb la tey, tey bis bi lu mu laaj?
Di ñaan Yàlla suturaal ma rek. Liggéey nañ li ñu war a liggéey, bu dee liggéey rek ay may ndam. Yàlla ma Yàlla suturaal may ma ndam.
Combat bi dina gaaw wala dina yéex?
Non, loolu moom ci moom la dépendre rek.
Ci moom la dépendre.
Ci moom la dépendre, waaw.
Nee na nga suul sa tànk yi de, ndax moom day xeex.
Waaw, lu mu indi rek fekk ko fi bu soobee Yàlla.
Pare nañ fépp daal.
Waaw, pare nañ lépp, waaw. Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu nekk seen présentation. Ndeysaan, diggante Jawdin ak doomu jàmbur. Doomu jàmbur. Ndeysaan, doomu jàmbur ikiri Jimbori. Ndeysaan, Jawdin ikiri di lig Balla Gaye ñoo nekk ci digg géew bi, diggante doomu daw. Ndeysaan, Jawdin nee na ko doomu jàmbur, jàmbur ca la. Ndeysaan, maa ngi leen di xool, waaye kii pare na, mais kee pareegul. Arbitre xool na leen ba pare, waaye doomu jàmbur moo pareegul, mu ngi sottee ko ay butéelam. Ndeysaan, ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin. Jawdin moo ñu wan ginnaaw, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo.
Te doomu jàmbur ak Jawdin. Ndeysaanam. Ndeysaan, diggante doomu jàmbur ak Jawdin.
Jawdin moo féetee nii.
Jawdin moo ñu wan ginnaaw, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo. Jawdin écurie Balla Gaye.
Xar wuy fe.
Doomu jàmbur, ndeysaan, écurie Jumboori. Ey. Doomu jàmbur ak Jawdin ñu ngi nekk seeni bagage. Jawdin moom pare na bu yàgg, mais doomu jàmbur a ngi noonu di wax ak coach bi. Ndeysaan, arbitre nee na ko ñëwal, yow la ñuy xaar, ma ngay dem. Doomu jàmbur ak Jawdin. Ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak lim bañ. Na leen arbitre bi, c'est le maître de terrain, wax na ak juge mi, nee nañ ko pare nañ. Arbitre ne pare nga, mënu ko waaw. Arbitre bi soufflé na. Ndeysaan, diggante doomu jàmbur ak Jawdin 2, xale yaa ngi noonu ci diggu géew bi. Ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin 2, doomu jàmbur, Jawdin 2. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci diggu géew bi, xale yaa ngi lewtoo, dara xewagul. Ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin 2, samedi 19 février, sëñ Modou Niang moo ñu fi woo. Ndeysaan, doomu jàmbur, Jawdin 2, ku nekk sànni na ko. Doomu jàmbur lañ jàkkaarloo, Jawdin 2 moo ñu woon ginnaaw. Ndeysaan, doomu jàmbur ikiri Caare Jimboori, Jawdin 2 école de lutte Balla Gaye. Ndeysaan, ñoom Youssou Ndour ñoo ko indi. Doomu jàmbur, Jawdin 2. Oh, doomu jàmbur, Jawdin 2. Ndeysaan, doomu jàmbur, Jawdin 2. Combat baa ngi ci digg géew bi, ñu ngay weccante ku, xale yaa ngi xeex. Doomu jàmbur, Jawdin 2. Ndeysaan, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo, Jawdin 2 moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Doomu jàmbur ikiri Jumboori, Jawdin 2 école de lutte Balla Gaye. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, diggante doomu jàmbur ak Jawdin 2. Ndeysaan, Jawdin 2, doomu jàmbur. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Jawdin 2, doomu jàmbur mi ngi xeex, mais Jawdin topp na ko rek. Doomu jàmbur, Jawdin. Doomu jàmbur, Jawdin sok sànni na ko léegi waaye dalul. Ba tey xale yi ñu ngi ci digg géew bi rek. Arbitre nee na leen ñëw leen ci digg géew bi, nee na leen saako yi fekkewul kenn. Ndeysaan, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo, moo nekk ikiri Jimboor yi. Jawdin 2 moo ñu wan ginnaaw, ikiri Balla Gaye. Ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin 2. Ndeysaan, arbitre nee na leen ñëw leen ci digg géew bi, suuf la waat nañ nga ca. Doomu jàmbur, Jawdin 2. Ndeysaan, doomu jàmbur, Jawdin 2. Xale yi ñoom ñaar daf mel ni ko sin leen bëree, ku ci nee na tekk di déglu moroomam. Ndeysaan, Jawdin 2, doomu jàmbur. Ba tey xale yaa ngi noonu, jàppantey baaraam, bàyyante lewtoo. Songoon nañ, xale yi songoon nañ. Ndeysaan, doomu jàmbur remplacé na ko léegi. Ñu ngi bëree, balante nañ ci kaw. Tàggoon nañ xale yi. Doomu jàmbur, Jawdin na ngi sànni ko. Ay, luy xew? Ma nga rof tàggat, mbot la wala la mbot la xatar bi. Luy xew? Dara xewagul. Ndeysaan, doomu jàmbur daan na ko, doomu jàmbur daan na Jawdin. Ndeysaan, xoolal ma xale bi, mbooloo mi ni ci stade bi. Ndeysaan, doomu jàmbur jël bu rëy la ko daan. Ndeysaan, daan nañ Jawdin. Doomu jàmbur dafa mën a mbot, daa mën a bëre. Oh, ndeysaan, xale baa ngi noonu, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, Maas waxoon na ko, nee na xale bu mën a bëre la moom doomu jàmbur. Ndeysaan.
Daan na Jawdin, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan Père Mbaye, ndeysaan Père Mbaye Tine ñëw na, mu ngi am lu ñu wax ak moom. Oh, nee na ko lamb nii la. Ndeysaan Jawdin, jugal nga dem, xale nga, defar waatal ñëw. Oh, ndeysaan, ndeysaan, xale baa ngi noonu di daw di dem moom.
Maa ngi nii billaahi.
Bëre bi nga bëre rëy na, doomu jàmm.
Waaw, waxoon naa ko sànq, damaa mën a bëre.
Wax nañ ko ko.
Damaa mën a bëre, damaa nekk si ginnaaw ñii, ay Boy Waalo, ay Moustique, ay Pape Thiam, sama grand bébé Saloum. Dañoo def ci man bëre.
Ñu ni da ngaa mën a bëre, mais lu yàq sa lamb toujours da nga dul teey.
Waaw, mooy Mooy comme li ñu wax rek, man jàpp naa ne maa mun ñëpp, loolu kese moo tax, mais bu ma bëree jël sama temps, kenn mënu ma.
tey da ngaa ñëw dal. Ndaanaan nga daan Jawtin.
Ndaanaan la moom.
Koo laaj ne ko doomu jàmbur ngay bëree, mu ni jàmbur ca la.
Wallaahi, bi muy bëree kii waay, bi may bëree sama deuxième combat arène, moom moo bëree grand combat bi. Yàlla xam na ko, boobu bi muy bëreeg Boga la, man maa doon boobu mooy sama deuxième combat. Dama koo xam, dama koo suivre. Wallaahi lazim.
Foo jëm?
Waaw, di ñaanal sama grand bi Boy Waalo, dafa war a bëre le 8. Le 8 maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Dafa sonn si man, barki Alxuraan. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Bi ñaanal doyul.
Moo dàq xeex, moo dàq bëre. Billaahi wallaahi, Yàlla baax na nag. Waaw, di sant Waaw, sama père rek laa am.
sama jëm. Fan nga jëm laa wax. Jël bi nga rëy.
Ma ne sama père rek laa am, luñ ma wax, luñ ma ne foofu la rek.
La yabal rek fa nga.
Luñ ma yabal rek foofu la. Grand combat bi laa soxla.
Grand combat bi.
Laa soxla. Wala Ada Fass Jokkel.
Kese ñooñu ay moromam.
Ku daan bëgg naa. Ada Fass sampal na ma nënd.
Barki yonent bi.
Ñoom ñaar ku daan soxla naa ko.
Jaajëf.
Jaajëf.
Écurie Guédiawaye, Boy Niang 3. Écurie Lac Rose, ndeysaan ñaari mbër yi. Atou moo njool, moo pare taxaw ci diggu géew bi di xaar adversaire am. Ndeysaan Atou ak Boy Niang.
Ak boy bi mais des ñëpp fii.
Atou la ak Boy Atou la ak Boy Niang, ndeysaan. Atou pare na, ma ngay lagg ca diggu géew ba. Waaye Boy Niang ma nga ne la di ñëw. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu, jekk nañ, ñu ngi ci diggu géew bi. Diggante Atou ak Boy Niang. Atou la ak Boy Niang. Ndeysaan. Ndeysaan Atou moo njool, moo ñu wan ginnaaw. Boy Niang moom lañ jàkkaarloo. Arbitre bi soufflé na. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaanam. Arbitre bi soufflé na. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan. Ndeysaan diggante Atou ak Boy Niang. Arbitre bi soufflé na. Ñaari mbër yi ñu ngay lootoo. Ndeysaan Atou ak Boy Niang. Ndeysaan ña ngay jàppante baaraam bàyyante, ña ngay lootoo ca kaw. Atou sànni na léegi. Ndeysaan waaye Boy Niang taxaw na di ko déglu. Atou ak Boy Niang. Ndeysaan. Ndeysaan Atou ak Boy Niang. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci diggu géew bi ba tey. Atou topp na ko rek. Sa xool ko waaye sa waay bañ na de. Ndeysaan. Ndeysaan Atou daa bëgg a jeexal bëre bi. Oh ay waay jile Atou waay. Ndeysaan oh Atou songu bi ko songu baaxul. Arbitre puusal. Waaw waaw, ñu ngi rokk sante ñoom ñaar, Atou ak Boy Niang. Ndeysaan ñu ngi rokk sante. Oh xale yi bëri nañ bëri bu rëy, songo nañ sànq ñoom ñaar, Atou ak Boy Niang. Ñu ngi rokk sante ñoom ñaar. Ndeysaan Atou.
Ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci diggu géew bi ba tey. Diggante Atou ak Boy Niang 3. Atou am na lu mu bëgg, ma ngi ko bëgg a plaqué, mais xale bi bañ na de. Ndeysaan, ñu ngi noonu ba tey. Atou am na lu mu na. Ndeysaan, ba tey Atou ngi noonu ak Boy Niang. Atou ngi dóor. Boy Niang mu ngi si saako yi de. Atou bam jàppee ba tey bàyyiwul, waaye Boy Niang bañ na de. Ndeysaan, ndeysaan, Atou ak Boy Niang ñooy bëre spécial bi. Ndeysaan, ba tey ñu ngi noonu ci diggu géew bi ñoom ñaar. Dara xewagul. Ay, rof na ko tànk ba, luy xew? Ma ngay songale, bañ na. Ndeysaan, ma ngay rokas moom Atou, ma ngay rokas. Ndeysaan, Atou ngay rokas. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, ñu ngi ci digg géew bi. Atou ak Boy Niang. Ba tey dara xewagul, mi ngi rokas. Atou, li ngay maye bari na, baa duñ la xar. Waaye Atou fam jàpp sori na, ma nga jàpp ca lafu ngemb la. Ndeysaan, Atou ma ngay dóor. Boy Niang ngay dóor. Waaye Atou ngi noonu ak Boy Niang, ndeysaan. Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Xale yaa ngi noonu ba tey dara xewagul. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Boy Niang lu ma Atou da koy mbot. Lu muy def bañ na, xale yaa ngi bëre. Xale yi ña ngay bëre laa ngi ñoom ñaar. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yi dañoo mën a bëre. Ndeysaan, Atou mbëru wet la. Ndeysaan, Atou mbëru wet la. Ndeysaan, Atou daa mën a wet. Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, ba tey ña nga ca. Diggante Atou. Ndeysaan, Atou day mbot. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ba tey ci digg géew bi. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Diggante Atou ak Boy Niang. Atou ak Boy Niang, yow doo ma may dara. Atou ak Boy Niang, arbitre atte na leen. Woo na leen ci digg géew bi. Nee na leen kaay leen fii ngeen bëre. Atou ak Boy Niang. Arbitre suufle waat na. Ndeysaan, arbitre suufle waat na. Ay waay, Boy Niang ak ay ñandu. Combat bi daa metti. Combat bi daa metti. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Combat ba bagaay. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Boy Niang 3, Atou. Seen combat bi ba tey. Combat bi yàgg na lool waaye. Atou takk na ko, luy xew? Boy Niang takk na ko. Atou ngi noonu, rasu na. Da koy rof tànk, luy xew? Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Ndeysaanam, Atou ak Boy Niang. Ñaari mbëri ma ngay rokas. Boy Niang ngay rokas, Atou ngay rokas. Ñaari mbër yaa ngi noonu.
Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan. Luy xew? Ba du ko soogale. Ko bëgg ko file. Xale bi bañ na dugg na ci wet ba, luy xew? Sukkur bi la wala lan? Ndeysaan, xale yaa ngi bëre bëre suuf, ñu ngay bëre. Bu jàppee taay bu kale xasara daan na ko jël bu rëy. Lay lay la la. Xale bi daan na ko jël bu rëy. Lay lay la. Ndeysaanam. Sëñ Modou Niang moo ñu fi woo, grand combat bàyyi noonu. Ndeysaan, jëm ci diggante Njigaan Rock Énergie. Ndeysaan, Mbaye Gueye Junior. Ndeysaanam. École de lutte Double Less. Ndeysaan, Njigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye école Double Less. Ndeysaan, ànd ak doomu ndayam Sa Thiès. Grand combat bi. Ñaari mbër yi ñu ngi si digg géew bi. Ku ci nekk nekk say débat déeb. Njigaan a ngi noonu, am na luñ koy takkal ci, mu ngi koy wërale ci ndigg li ci làmb lu ne ngay gis. Ndeysaan, jël na benn sengoor, dem na ci adversaire am joxoñ ko. Njigaan. Ndeysaan. Njigaan. Mbaye Gueye Junior. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi, ku ci nekk am na looy def ndeysaan. Mbaye Gueye am na laget boo xam ne mu ngi koy yor. Jigaan am na xaaw buñ koy takkal. Jigaan am na xaaw boo xam ne ñu ngi ko koy takkal ndeysaan, mu ngi yéeg ak a wàcc ci làmb tegtal la. Jëlaat nañ ko tega dugalaat ko, jéggiwaat na ko ndeysaan, def na ko ba mat ndeysaan. Diggante Jigaan ak Mbaye Gueye Junior ndeysaan. Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Mbaye Gueye Junior gëj nañ koo gis. Waaw waaw. Diggante Jigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye Junior école de lutte Double Less. Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Waa baa ngi ci digg géew bi. Diggante Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Ndeysaan. Ndeysaan. Maas xolama ñaari mbëri am na lu ñuy jokkalante de. Ndeysaan, Jigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye Junior ñu ngi leen di présenté. Grand combat baa ngi noonu. Sëñ Modou Niang mooñ fi woon. Ndeysaan. Oh. Ndeysaan, présenté nañ leen ñoom ñaar diggante Njigaan Mbaye Gueye woo nañ ko xalaat supporteram ya. Ndeysaan. Mel ni pare na de, woo nañ leen ci digg géew bi. Mbaye Gueye Junior pare na, Njigaan pare na. Ndeysaan, ñu ngi noonu di dem. Ndeysaan. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu wax na leen li làmb ndang ale bañ ku si nekk bëggut a taxaw woon borom cumbukaayam. Kii daa bëgg a wan cumbukaayam ginnaaw, kii na ko doo ci dal. Ndeysaan, ñu ngi leen di piilal. Oh, Mbaye Gueye gagné na ko ca piil ba.
Waaye Njigaan nii pare na de. Mbaye Gueye ndeysaan pare na, xale yaa ngi noonu. Diggante Mbaye Gueye Junior ak Njigaan bu Rock Énergie. Mbaye Gueye école de lutte Double Less. Arbitre nee na leen ba xam pare ngeen, zizi pare nañ. Ndeysaan arbitre bi pare na, arbitre soufflé na ndeysaan dimanche 19 février. Ndeysaan sëñ Modou Niang moo ñu fi woo, grand combat baa ngi noonu. Di dox si diggante Njigaan bu Rock Énergie. Ndeysaan Mbaye Gueye Junior écurie Double Less. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo. Njigaan lañ jàkkaarloo. Ndeysaan Mbaye Gueye Junior moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan Njigaan Rock Énergie. Ndeysaan Mbaye Gueye Junior moo ñu wan ginnaaw Idi. Njigaan lañ jàkkaarloo. Ndeysaan loo wax ci ñaari xale yi ci digg géew bi?
Ah, Mbaye Gueye Junior moo bàyyee ko su ma juumul les Tigres.
Non, Double Less lañ bàyyee ko.
La bàyyee ko. Waaye kii di Mody Kini bàyyee ko Rock Énergie.
Rock Énergie la.
Waaye dafa am différence de poids tuuti. Ndax soo xoolee taxawaayu Mody Kini ak taxawaayu kii di Mbaye Gueye am nañ différence. Waaye Mbaye Gueye mbëru tànk la. Te Mody Kini day songu. Ndax soo xoolee Mody Kini bi muy génn si Arena Tour bi ay victoire dafa génnee. Waaye kii di Mbaye Gueye su ma juumul gëj naa bëre.
Muy ñaari ndaanaan, muy ñaari xale, kii waa Parcelles indi ko, kii waa école Double Less indi ko. Ndax boo xoolee Sa Thiès mi ngi si ginnaawam, kii ay champion yu bari ñuy si ginnaawam, ku ci mel ay Tafa Mbër, xale yu ko wër bari na. Mu ñëw war a bëre fii nii diggante Mbaye Gueye Junior mu jiitu ko ci làmb. Mën naa ne Njigaan tey boo xoolee moo gën a poids, moo gën a pare bu Mbaye Gueye Junior. Loo gis si loolu ñaari différence de poids yi?
Différence de poids mën na bañ a feeñ. Waaye tey jii man bu ma indi woon Mbaye Gueye dama koy xeexloo.
Da nga koy xeexloo.
Waaw.
Dafa mel da laa dégg ndax dafa bëgg a xeex.
Njigaan mbëru mbapat la.
Bërekat la.
Bërekat la. Soo ma Mbaye Gueye dama koy sama xeex ba xeex bi sax ma juumloo ko.
Ndeysaan idée ngi noonu.
Bu ko bàyyee saa bu ko bàyyee fekk si ko si bërëb bi bu koy daan du ko yëg moom Mbaye Gueye.
Du ko yëg bu songoo bëre bi du ko arrangé, xeex bi moo koy arrangé.
Ko gënal.
Pour jumloo ko.
Waaw, ndax lim pour wane si xeex kee di Mbaye kee wane.
Ndeysaan maa mën a dem, dem na.
Li ma la wax.
Idi dem na waaye dafa diis.
Xeex la mooy def daw juum jàppaloo ko.
Waaye dafa diis, jàppante nañ kon mën na ni léegi dara xew.
Avantage su Njigaan la.
Jàppante bi avantage Njigaan la.
Waaw.
Eh, Mbaye Gueye jot na ko tànk léegi mu bañ de.
Munul dem, loxo bi mu jàpp si biir moo tax.
Ndeysaan loxo ba la bu ko génne woon day fii la day dem. Mooy kal boppam. Ndeysaan xale yi war nañoo jàngiwaat bëre waaye Idi du mën a dem nooy jàppee ngeen bu bëgg a tël tànk.
Munul nekk.
Ndeysaan xale yaa ngi noonu. Oh. Ndeysaan fii nga fii mooy amee lii SBT Média Idi la. Ndeysaan lu mu la wax ci làmb teel mais Idi xale yi jàppante nañ de.
Fi ñu toll nii fii nii ki ëpp vigilant mun na am mille chance.
Mais nga yaakaar tamit Mbaye Gueye li ñuy xaar ci Njigaan, Mbaye Gueye mu ngi koy def, mu ngi resté si bëre bi de.
Mbaye Gueye li mu bëgg a def mënut a nekk. Munoo jàpp ñaari loxo bëgg a dóor tànk.
Mais mu ngi resté si bëre bi, mais boo xoolee Njigaan da ko gën a diis. Est-ce que bu forcé dina ko arrangé?
Est-ce que Njigaan ni mu toll, est-ce que doole ji noonu la toll?
Waaw, loolu tamit ci la de.
Xam nga gars yi dañuy jaawale masse ak force.
Waaw, ak volume ak doole bokkul. Bokkul. Mais Njigaan da koy songale na ko. Luy xew daan na ko, waxoon naa la boppam. Daa forcé bëre bi. Daa forcé bëre bi di. Ndeysaan Mbaye Gueye daan na Njigaan. Oh, lamba gi noonu. Ndeysaan daa forcé. Dafa forcé.
Dafa yóotu.
Est-ce que waroon naa forcé?
Mbaye Gueye ngarale.
Est-ce que waroon naa forcé?
Mu yóotu Mbaye Gueye ngarale, mu lonk caxabal Mbaye Gueye demul, mu bëgg koo songale, li mu pant bari Mbaye Gueye yokk mu jege suuf.
Oh, daan na ko. Xoolal ma supporter ya. Ndeysaan lamb la. Ndeysaan waa Parcelles yi. Arbitre bi daa jaawale. Oh. Ndeysaan Mbaye Gueye ngi noonu di ñëw.
Waaw, maa ngi lay ziar yow sama doomi ndey nga. Boo gisee ma tàllal la loxo, ragal féete day xañ a wërsëg. Yow maa la bëgg, yow maa la bëgg Paaline. Te incha Allah rabi damay ñëw wal fajari di ñaanal Yàlla Jigaan nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ndam li nag may naa ko waa Buun yëpp ak waa Kër Massar, di ko may sama mbokk yi, di ko may sama supporter, di ko may ñëpp. Jigaan du ma moroomam de.
Mooy bëre kat nga daan ko ci bëre.
Tardement wu lamb dama ko bàyyee ak lamb ji, dóor ko góos mu daw, ma bàyyee ko ba muy zongale ba nga xam ne teg na ma si suuf ma yokku ko. Moo yow it man mbër bu mag laa Paaline. Lamb tërëdi rek.
Ndeysaan looloo fi xewoon fii ci arène nationale, sëñ Modou Niang moo ñu fi woowoon. Ndeysaan grand combat bi doxoon ci diggante Njigaan bu Rock Énergie ak Mbaye Gueye Junior école de lutte Double Less. Mbaye Gueye daan ko jël bu rëy. Ndeysaan Njigaan daa jàppante ak moom di forcer bëre bi, Mbaye Gueye yokk ko, njoolu ko, jaay ko doole, wéeru ko, daanu ci kawam. Mu nekkoon journée sëñ Modou Niang. Sëñ Modou Niang mu ngi nii, mooy teel a pare, teel a ndugg, teel a taal, teel a yàq. Ndeysaan tooñul kenn, lamb ji jeex na 19 heures, fekk na ñëpp bëre ba pare génn pour dem ñibbi seeni kër. Lamb yëpp bu mel bu neex. Man Idi moo ne ci caméra bi.
Ndeysaan, sama xarit, sama doomu nday Maasa nekk ci montage bi. Ndeysaan, waa SBT Média, Fat Faye, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, Yàlla yëkkati la, fëgg bopp bi, nga ñëwaat dellusiwaat ci liggéey bi. Yàlla jàmm yàgg. Idi noonu la demee, ah, rang muy gaaw.